Désarroi des usagers et des riverains.
Merci Fat Bintou. 7h52 minutes, le fil rouge, la matinale, ni ma leen ko doon waxee mbokk yi, ñuy am mbégte di ànd ak yéen ci seen matinale sur Evenprod Média. Tey jii nag dañu nekk en direct fële ca marché central bu ñuy jaayee jën, marché central de Pikine, marché central au poisson de Pikine. Foofu ku ko xam-xam ko ci teel a jóg, le Sénégal qui se lève tôt. Boo ko bëggee xam, foofu ngay dem gis góorgóorlu yi ni ñuy jógee di dem di daan seen doole. Ay jigéen ñu am fulla ak fayda ñoo fay nekk, di ñoo xamante ni ñu jara ràññee lañ. Moo tax tey jii Evenprod Média jël ay caméra am dem foofu ca marché central de Pikine, marché central au poisson de Pikine, comme ni ngeen koy gisee ci image yi, nekk en direct avec nos équipes. Lala Rasoul Wele moo ñu fa nekkal. Lala, dafa mel ni foofu moom kenn du laaj ndax xëy nañ, ni ñu koy gisee ci image yi, sénégalais yi foofu xëy nañ bu yàgg.
Bonjour Chérif, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, fii moom boo fi ñëwee da ngay xam ne nit yi yeewu nañu depuis presque 4 heures ou 5 heures du matin. Marché central bu poisson la ñu nekk en direct sur Evenprod Média. Mu nekk nag le Sénégal en miniature. Su ma ko waxee mooy fii ci biir marché poisson di nga ci gis tranche d'âge bu nekk, di nga ko fi gis, ñiy ñëw di jaay si, ñiy jënd si, ñi nga xamante ne dañuy baara ñinde, ñi nga xam ne ay pousse-pousse la ñu yore, ba si ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour jënd si. Donc moo tax tey ngeen gis fii ci porte bi ni ma taxawee rek da ngeen di gis. Waa mère, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mais da ngay jaay jën?
Wa damay jaay jën.
Ban heure ngay ñëw?
Di jaay, man 2 heures laa ñëw fii.
2 heures du matin.
2 heures du matin laa ñëw di jaay, ndax bëgg a tedd rek, teral njaboot gi ci barke sëñ Babacar Sy.
Boo ñëwee 2 heures, ban heure ngay wàcc?
Man maa ngi heure bi lay wàcc, maa ngi wàcc ñibbi.
Heure bi ngay wàcc.
Waaw, damay tëdd nelaw.
Ban moyen de transport ngay jël?
Taxi laa jël. Waaw, Yoof Yoof Mbengeen kër Baay maa Demba Fay.
D'accord. Alors dégg ngeen maire bi nee na moom 2 heures du matin day fekk ñëw na fii marché poisson. Su ñëwee jënd jën jaay, heure bii lay wàcc daal di dem ñibbi. Mais dama fi gis benn client laataa ñuy dugg ci biir ba tey, moom dafa ñëw pour jënd si. Grand bi, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax, soxna Lala Rasoul.
Alors tey da nga ñëwoon pour jënd si jën. Est-ce que fii ngay faral di ñëw ak marché bi, noo gisee prix bi?
Waaw, dañuy faral di ñëw fii souvent, di ñëw di jënd si fii jën, marché central au poisson bu nekk fii nga xam ne moom mooy Pikine. Waaye itam ñuy rafetlu bu baax a baax balaa ñuy commencer liggéey bi nga xam ne Evenprod Média ñu ngi koy def. Yow itam nga nekk sunu consoeur, nekk aussi tamit di def un travail remarquable dans l'espace médiatique. Waaye aussi tamit ñi ngi suivre aussi vos plateaux de qualité ak avec des analyses pertinentes, ak aussi tamit des invités yi nga xam ni ils sont toujours au rendez-vous sur des sujets débattus. Suñu confrère aussi tamit Chérif, ñu gis liggéey bu rafet bi muy def. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun souvent dañuy ñëw di jënd si fii jën, et c'est très normal aussi, nekk doomu lébu, Yàlla moo ñu nattu ci jën, moo tax ñun.
Yan jën nga fi jënd si ak prix bi naka lay demee?
Waaw, prix yi bon dafay diversifié wu, parce que tamit jën ku ne xam na ni ñun ñi nga xam ne yaroo nañ ci tefes, xam nañu jën ni muy demee, mënul fixé wu ci benn prix. Waaye aussi tamit dañuy gis ni dañ ciy lancé waale benn appel ci ñi nga xam te ne ñoom ñooy les autorités, ñu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy nos ressources halieutiques jëm ci wàllu napp gi, ndax itam dafa bokk ci ay facteurs yi nga xam ni très important sur le développement ak sur l'émergence. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Jën yi souvent man des fois ma ñëw jënd beurre, léeg-léegi ma jënd sëdd.
Kilo bi ñaata nga koy jëndee?
Bon, kilo bi dafay varier. Des fois aussi mën nga ñëw ñu ne la 2300, 2400. Des fois mën na dem ba ay 2600 bu fekkee beurre bi la. Bu fekkee sëdd bi aussi, des fois dafay dem ba léeg-léeg mu yegg ay 3500 wala 3200. Waaye aussi tamit fii ci marché bi dañ ciy gis ni tamit bokk na, bari na ñoo xamante ne ñi ngi fi di daan seen doole. Mais boo fi ñëwee, man toujours damay am lu ma fi remarqué, mooy nekkatul ay mag kese ñoo fiy nekk di jaay, mais da ngay gis ay jeunes, des jeunes filles, da ngay gis ay Xale yu góor yoo xam te ni ñii ñi ngi yanu, ñii ñi ngi waas, ñii ñi ngi jaay. Donc ñeneen ñi ñi ngi jaay ay mbuus, ay activités yoo xamante ni la ñi ngi varié. Kenn ku nekk di xool li nga xamante ni moom ngay fexe ba jàpp ci pour mën a am loo dundalee sa njaboot. Donc kon jën nekk na loo xamante ni lu am solo la et ça fait partie aussi tamit de notre vie. Donc rawatina ñun ñi nga xamante ni ñooy Sénégal, ku ne xam na ni suñu plat national la.
Ceebu jën.
Mooy ceebu jën. Et ceebu jën est devenu un plat non seulement national mais international. Xam naa sama mbokku Sambé ni ak Cissé ni ñu baal ma quoi.
En tout cas, merci beaucoup, ñu bàyyi la nga dem jëndi. Merci beaucoup.
Allez, au revoir.
Jaajëf. Alors ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom dafa ñëwoon pour jënd si jën. Donc ba tey rek yéen a ngi am en direct li nga xamante ne moom mooy activité bi am ci biir marché poisson, moo xam yanu bi, moo xam jënd bi, moo xam jaay bi, moo xam waas bi, ak ñi nga xamante ne peut-être dañuy ñëw di jënd ji jaayaat. Donc dañuy dugg ci biir marché bi tout à l'heure, bu ko defee ngeen gën a gis, mais aussi ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir marché bi, activé fi bu baax a baax a baax, mu surtout suñu mbokk jigéen ñi, parce que ñoom la ñu gis ne lu ci ëpp vers 3 heures, 4 heures du matin da leen di fekk ci biir marché bi. Donc Modou, su baaxee rek ñu daal di dugg ci biir marché bi. Voilà, donc ñu ngi dugg ci biir marché bi. Comme marché bi ni ma ko waxee rek, dañuy continuer ak yéen, ñu dem fi ñuy jaayee poisson yi, parce que en réalité am na yeneen activités yu fi nekk, mais dañuy dem ñu taxaw fii nga xamante ne fa la jën yi di génnee laataa ñu koy teg ci taabal yi di ko jaay ak yooyu. Donc dañuy continuer ak yéen ci biir. Gis ngeen, mun naa wax ne ay junni junni doomi aadama dañuy yeewu ñëw fii ci marché bi. Daanaka marché bi Sénégal moo fiy daje, loolu mënees nañ koo wax. Donc côté bële ngeen gis frigo yi, fa la jën yi di génnee, mooy oto yi ñëw indi ko. Après nag bu ñu paree teg ko ci taabal yi, commencé di ko jaay. Ñenn ñi buñ jëndee pare yóbbu ñu waasal leen. Donc tout à l'heure dinañ ñëwaat ci loolu. Alors ñu avancé tuuti, ñu avancé tuuti. Voilà, donc dañu doon avancé. Daouda, maa ngi seen jën yi fële, boo mënee approché wu tuuti rek. Voilà, donc actuellement fii la ñuy jaayee jën yi et puis ñu jéem a xool ba xam dinañ gis délégué bi. Salaamaaleykum.
Fële ca marché central au poisson de Pikine, Lalla Rasoul moo ñu fa teewal. Ñu nar a ànd ak yéen tey jii ci suba si. Gis ngeen suñu yaay jooju nga xamante ni moom déjà nee na 2 heures du matin lay ñëw foofu ci marché bi ngir tàmbali di liggéey, ngir ut lu mu am ngir yóbbu ko jaay ko fële ca tefesu Yoff. Foofu la wax ni foofu lay jaayee. Donc dinañu ànd ak yéen tey jii ci matinal bi foofu ca marché central au poisson de Pikine, joxaat yeneen ki commerçant ñu déglu ki Lalla di waxal.
Liggéey si jën, waaw, 7 ans, waaw.
Donc fii naka la jën yi di demee si ñëw bi laataa ñu koy jaay, maanaam lan mooy processus bi?
Waaw, jën yi moom daal géej lay jógee quoi, si dëkk yu bëri yu mel ni ay, waaw, Ndar ak, waaw, ay ñoom Fass Boye ak bëri na daal, ay Kayaar, fu ne fi lay dajaloo. Waaw, oto yi moom ça dépend, oto bu fii ba 3 heures, 4 heures du matin oto yi dañuy dugg. Waaw, dañuy fanaan si fii, waaw.
Da ngeen koy jaay par PC wala par saam wala nu muy dem?
Waaw, par PC am na fi, par saam am na fi tamit. Waaw, oto yaa ngi fi, oto yi moom jën wi, waaw, bu day bees taax bu koy indi. Waaw, dañuy jaay peese, dañuy jaay saam, waaw.
Période bi jën am na?
Non, période bi nag du période cóoróol la quoi, mais jën, waaw.
Coorool, leeralal.
Waaw, cóoróol mooy que ni jën bi waaj a daw quoi.
Naaj bi, tàngaay bi, jën day génn, mais bu tawee rek jën day daw, waaw.
Actuellement yéen jën moo gën a am?
Instant nii.
Parce que seet naa fi lu ma gëj a gis muy yebooy.
Yaboy, voilà, yaboy moom bu marché tollee fii day ñëw, waaw. Mërëg beeg yooyu noonu yëpp day am, mais bu kanamee tuuti day daw ndax ay carton mooy am, parce que bu tawee rek ndox mi jën bi day daw.
Lan mooy particularité marché bi?
Ah, marché bi moom nii la demee, day par période lay doon, par période lay doon, waaw. Mooy loolu jën mooy, waaw, ñoo maa lay fay, jaajëf, waaw.
Yow yan jën nga am nii di ko jaay? Kaay, kaay ma xool jën yi. Ah, lii jënu fiiriir la. Jën bi nu mu tudd?
Jaaxal muus, waaw. Gré kafang la. Lii jaaxal muus la. Waaw, kafang, kafang, waaw. Non, kafang la, daa nduroog jaay nag, mais du jaay quoi. Yaboy mërëg, waaw, mërëgu Ndar la quoi. Am, waaw.
Waaw, bii mooy jaaxal muus. Bii mooy jaaxal muus. Jën bi daa naqaree waas, daa naqaree waas, waaw. Man waasuma de, damay jaay jën. Waaw, ay jën laay jaay, waaw. Man band kan man saam 2500, man saam 2500 laa jaay 30, waaye saam yi moom 1500 la, waaw. Yii nii yii, waaw.
Dégg nga ko, moom nee na lii lay jaay, bande lay jaay, sompat ak li nga xamante ne moom mooy yaboy. Yaboy bi ma Ndar la jóge, donc loolu la wax. Et puis dégg ngeen moom lu mu wax léegi, mu mel ni rek marché bi moom lépp looy wër rek mi ngi fii. Yaay booy, nuyu naa la. Da nga sonn de, ah?
Dama sonn kay.
Ban heure nga ñëw?
Depuis 4 heures du matin man maa ngi fi.
Foo jógee?
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh. Da nga ñëwoon pour jënd si?
Waaw, damay jënd pour dem jaay.
Ah, da ngay jënd. Tey loo jënd tey?
Tey dama jënd kii, banana rek laa jënd. Kilo 1300. Après ma jënd 5 kilos. Léegi mu ngi sama siya, mu ngi nii sama pare, ma wut glace, ma dem glace, ma dem jaay. Damay gërëm borom bi. Comme am na santé, mën naa ñëw ñafe. Damay gërëm borom bi.
Depuis combien de temps yaa ngi ñëw ci marché?
J'ai fait 2 ans. Waaw, depuis ma ñàkk sama liggéey, ma def 2 ans. Dama defoon Tivaouane Peulh, Grand Yoff. Ok, léegi ma bàyyi liggéey bi, ma dugg marché bi, maa ngi jënd, ma jaay doole comme sama morom yi. Damay sant Yàlla bu baax a baax. Man waa Ziguinchor la, wala waa Guinée la, maa dama sëy ak sénégalais. Voilà, dama leen gërëm bu baax a baax. Seen liggéey la, que Seigneur vous bénisse au nom de Jésus, amen.
Alors dégg ngeen maman bi, moom nee na dafay ñëw jënd jën, jaayiwaat. Donc Sénégal en miniature moo fi daje, comme ni ma ko waxee tout à l'heure ci marché bi. Bien vrai que nag marché la boo xamante ne moom mooy loolu, mais nañu xuus rek Daouda, parce que actuellement nii moom boo xoolee marché bi, da ngay gis ne macha Allah daal, fu jën di daje moom, gars yi di fa daje moom, noonu rek la mun a demee. Mais on va essayer d'avancer, continuer ak yéen ci biir marché bi. Daouda, ñu def nii. Salaamaaleykum. Yaay booy, mun nañ la jël? Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Kana Mbacke.
Kana Mbacke.
Waaw.
Alors naka marché bi tey?
Marché bi mi ngi nii rek. Waaw, tey moom neex na, jën am na, macha Allah. Damay jënd fi. Damay jënd fi, waaw.
Foo jógee?
Yaraax laa jógee. Waaw.
Ban heure nga yegg si?
Maa ngi nii doog a dugg ci marché bi. Waaw, maa ngi doog.
Boo ñëwee fii di nga faral di am jën yu yomb wala?
Waaw, jën yu yomb moom léeg-léeg mu am fi, léeg-léeg jën du am. Xam nga marché moom noonu la baaxoo, léeg-léeg day am jën, léeg-léeg du am jën. Noonu lay baaxoo. Mais fii moom wax dëgg Yàlla yomb na jën te baax nañ jën aussi. Waaw.
Parce que lu tax lu may seetlu mooy gars yi dañuy bëgg jën bu bees.
Waaw, am na, dina fiy am. Jën bu bees dina fiy am, lu bari jën bu bees dafay am. Waaw.
Merci beaucoup.
Fii moom, ok, merci beaucoup.
Alors dégg ngeen ko, nee na jën bu bees dafay faral di am ci marché bi tout le temps. Moom mi ngi soog a yegg si, fii lay jëndee jën. Donc xam naa ni dinañ gën a avancer dugg ci biir marché bi. Su ko defee ngeen jël réaction. Du ñàkk aussi délégué marché bi ñu ñëw waxtaan ak moom tout à l'heure, dinañ ñëwaat ci moom. Le temps que may permettre rek waa régie ñu daal di delloo antenne bi, le temps que ñu dem seeti délégué bi, mun a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy condition marché bi. Mais mun nañu wax ne fii dafay borné de personnes.
Képp koo xamante ne yaa ngi yeewu Sénégal rek, boo ñëwee marché central bu poisson bi, da ngay xam ne Sénégal moom moo fi daje. Et puis dégg ngeen version yi ñu fi jëlagum yëpp, muy si ñiy jënd, mooy si ñiy jaayaat, muy si ñiy ñëw ut si, muy ñiy ñëw indi jën jaay fii ci biir marché bi, doog a dem ñibbi. Donc mun nañu wax ne lu nekk mun nga ko gis ci biir marché bi actuellement, moo xam activité bi nga xamante ne moom nga fi pratiquer. Donc tout à l'heure dinañu dellu si waat léegi léegi, ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gestion marché bi.
Merci beaucoup Lalla Rasoul, en direct donc fële ca marché central au poisson de Pikine. 8 heures 7 minutes dinañ ko retrouver, mooy sunu fil rouge tey jii ci seen matinale, lépp ngir wane ñi nga xamante ni jàmbaarte ñi nga xamante ni sunu yaay yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllu bi jëm ci wàllu napp, njàmbaarte gi ñu am. Te 2 heures du matin, dégg ngeen maire boobu, moom nee na 2 heures du matin lay jóg, keneen ki ne 4 heures du matin lay jóg, jóge Tivaouane Peulh ñëw marché central au poisson de Pikine, delluwaat ngir jaayee ko ngir am lu mu yóbbu këram. Loolu lañ bëgg a illustrer tey jii ci seen matinale Evenprod Média. 8 heures 8 minutes, dinañ ñëw léegi léegi ci li yéene kaay xëy tey, waaye laata loolu ñu fàttali leen ni li gën a fës ci xibaar.